Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat bu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daal na koy amal si coow lool nga xam ne nag amoon na ba Cheikh Yérim Seck génn def nag li nga xam ne nag moo di ab live wala ab sortie leeral coow loolu nga xam ne nag amoon na. Moom lan moo taxoon mu dugg si live fu jëmm jooju nga xam ne nag ma nga fële sa bitim réew di wax lu ko neex ñi nga xam ne nag ñoo nekk si réew mi, lu ko neex lay yëkkati ay kàddu di ko def di ko wax. Moom Cheikh Yérim Seck nag, gannaaw ba mu duggee si ab live am, Sénégal yu baree bari ñàkkoon koo rafetlu, génn nag gis ngeen déclaration bi mu amal, indi na si ay leer li tax mu dugg si live ba, fan la xamanteeg waa ji, yàgg na koo xam, nee na rakkam la, mën nañ ne 3 ans si ginnaaw xamante na ak moom, jokkoo nañ, maanaam bi mu bindee livre tamit ba mu bari woon coow lool, tudd si kii di premier ministre Ousmane Sonko, lu bari mu waxoon ko si, lu bari na di ko weddi. Moom jëmmu jooj daf ko jàppale woon, da ko défendre woon si livre boobu noonu. Xëy na kon moo tax moom ba nii nii nag mu daal di koy jàpp, def ko li nga xam ne nag moo di ak kóllëre. Moom Sa Ndiogou nag, dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne nag daan na ko si amal, nekk ay analyse yu pertinent. Moom Sa Ndiogou, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, nga xam ne ñu bari dañoo jàppoon daal mbirumu comédie bi si la gën a aaye, waaye bu duggee si langue politique bi ba léegi daal di def ay analyse, dafay faral di def ay analyse yu ama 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 am solo. Moo ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu gi ne ñuy teew. Di leen jaajëfal bu beneen yoon.